Lu bari ci nit ñi luy dee, stress moo leen rey.
Allahu akbar.
Feebar ba leen rey, stress moo ko causé. Looy gis ay ku am problème mu cœur, jàppal ni, xamal ni 95 % ci ñi gis ñu am problème mu cœur, stress moo leen. Duñ ko dund, duñu zikër, duñu julli, duñu def dara, amuñu benn kii bu fee, amuñu benn leer pour alimenter seen ruux, parce que seen ruux bu tàkkee mooy dindi parasites yi nekk seen nafs, ba tax ñu am benn sakina, benn quiétude boo tax booy tax dootuñu angoissé, dootuñu stressé. Donc loolu daf ci bokk selon les carences spirituelles. Am na ci loo xam ne ni c'est le stress oxydal, c'est-à-dire ay carence la, manque de vitamine la, daf koy causé. Am na ci yoo xam ne ce sont les ondes et les ondes électromagnétiques et également les bruits sourds, c'est-à-dire environnement yi ñu dëkk, pollution sonore bi, bruit yu bëri yi, lampe yi, écran yi, ordinateur yi, téléphone yi, yooyu yëpp dafay balancer ay particules, dafay dindi ay rayonnement yoo xamante ni si.
Day causer stress.
Dafay causer stress parce que dafay attaquer directement sa cerveau bi, perturber la, agiter la, jaxase la. Moo tax da ngay gis ni souvent ñi nga xam dañu bëri lu ñuy sëgg ci ay ordinateur, ci machine, da ngay gis ni souvent foo leen fekk dañuy jàmbat méttitu bopp. Mooy nit ko ci bopp dafa am ay angoisse. Ki nga gis mu mel noonu, mu violent noonu, moom ci boppam angoisse moo ko def, stress moo ko def. Dafay def ci moom benn pulsion nerveuse, maanaam day piquer ay colère yu amul raison. Loolu presque kër goo dugg rek nga fay fekk ku ko am, koo xam ne day mer te kenn du ko def dara, te day chercher ku mu xulool, da koy wër, da koy
Est-ce que ñàkkul liggéey?
Lu nekk mën na ko causé. Mën na bañ a nekk direct nii parce que amul liggéey, parce que doomam dafa feebar, parce que jabaram dafa tas.
Am na lu ko stressé moom.
Non, non, dafay nekk loo xam daf ko dund depuis enfance am, kër gi mu yaroo, environnement bi mu yaroo da koy causé. Parfois xat-xatu kër gi Xat-xatu kër gi da koy indi.
Barke Alxuraan, wax na.
Kër gi nga yaroo, ki nga gis mu mel noonu, fa mu yaroo la ko jëlee.
Ndeysaan.
Da ngay dëkk ci kër gu xat. Xam nga sunu kër yi, kër goo xamante ni si trois personnes ñoo fa war a nekk, 15 personnes ñoo fay dëkk. Xar yi mbee fii, bool yi daanu fële, ndox mi tuuru fii. Donc xat-xat boobu, vacarme boobu, donc dafay tax ba nit ki dafay dund ci benn angoisse, dafay nekk toujours sous pression, pression boo xam ne c'est dû à l'environnement, c'est-à-dire environnement bi mu dëkkee ci biir këram dafa bëri bruit, amul calme, amul sakina, amul espace, du am benn temps bu muy am posé. Bu ko defee dafay def ci moom benn trouble de la concentration. Moo tax da ngay gis nit ki du mën a déglu, ils savent pas écouter. Boo xoolee Sénégalais yi, mënatuñ déglu, dañuy yàkkamti tout le temps, dañuy agité wu, duñu dal.
Dañuy mer rek.
Posé, dañuy mer.
Keroog Réew mi dañu stressé quoi, loolu.
Parce que loolu moo koy causé. Exact, réew mi yëpp ñoo stressé. Dafa am 80 % ci population mondiale bi c'est des déséquilibrés, c'est-à-dire mentalement ça ne va pas chez eux. Tey jii population Sénégal boo ko jëloon, da nga naan 95 % yi c'est des déséquilibrés, c'est mentalement ils fonctionnent pas bien. Ñii am nañu ay troubles de la personnalité, ay anxiété, ay crise d'angoisse, ay post-traumatique, ay anxiété, toutes sortes de troubles psychiques. Donc li koy causé mooy sunu environnement yi comme ni mu demee noonu. Mais nag li ci ëpp du seytaane, du rab bi. Bi ci ëpp bu rab bi lu néew la, bari na ku ñuy jiiñ ne rab la, du rab.
Lu ci ëpp lan la?
Li ci ëpp ay crise d'angoisse yi rek la, fe stress bi rek la, post traumatique rek la. Ñenn ñi ci machine yu bari yi ñuy nekk, ñiy liggéey ci ay bureau, ñiy liggéey ci ordinateur, tout le temps ñi ngi ci ay écran. Boo leen seetloo, ñoom tamit dina leen faral di arrivé, dañuy nerveux, mais dañuy am méttitu bopp lu dul jeex, dañuy palpiter, seen fit bi danaan tëf tëf tëf, dañuy toog ni am ay angoisse, seen ndigg li day metti, seen biir bi day def ay ballonnement, seen digg ginnaaw yi day metti, parce que daf leen di jural ay infection. Xam nga infection yi li koy causé mooy germe yi. Infection yi li koy causé mooy cortisol yi nga xam ne seen cerveau da koy xel. Parce que nit buy stressé, cerveau bi day xelli benn glande bu ñuy wax cortisol, moom la ñuy wax l'hormone de stress.
Waaw, après mu def la lan?
Glande yooyu ay acidité la, ay toxine la, dafay provoquer ay infection, jox la ay ballonnement, sa biir bi di raf, di ballonné, sa ndigg li di metti, sa digg ginnaaw gi di
Ki am na xam-xam de.
Waaw. Déet.
metti.
Déet, yow lu yow lan nga Professeur la wa nga la.
Sa yaram bi di xasan.
Kii kay dafa
Bon, léegi xam nga lu tax man damay stressé 12 mois sur 12?
Kon waaw.
Yow yaay dindi stress nit ñi di stressé.
Man ci télé laa nekk, damay stressé 12 mois sur 12. Ça m'empêche de dormir, ça m'empêche de manger.
Très bien. Très bien.
Ah.
Très bien.
Parfois damay garer sama oto, duma ko dawal 2 mois, 3 mois. Yow ngay wax rek. Sa oto bi ngay garer doo ko dawal, sa oto bi du ma mën a dawal, parce que xam naa ni yoruma xelu nekk ci tali bi du dawal.
Saa dinaa la invité ngonal, yow nga wax ñu ko lu la stressé yow 12 sur 12.
Xamuma.
Non, il faut ñu invité la yow ngonal.
Voilà.
Di nga ko xam.
Man sama waa kër yëpp dañ ma koy laaj.
Nice.
Ñëpp dañu gée, ñoom ñëpp dañu man, ñoom xam nañ sama famille, ñoom ñun ay ñun li nga laayis.
Bàyyi ma consulter la yow. Mën naa xam naa la.
Mais Man xaw ma sunu liggéey bi la. Xaw ma nu mu demee noonu.
Wax ko ban la, wax ko ban la. Professeur.
Souvent Boobu li koy waral absence bu environnement bu pur, environnement bu sell, environnement bu lab, c'est-à-dire fii ngi dëkk nii, ville yi ñi dëkk dëkkuñ ci environnement bu baax.
Ville, waaw.
Ville, Du dëkkuwaayu nit, du environnement bu naturel, dafa artificiel. Ay lampes yu tàkk, ay tali, ay avions yu romb, oto yi, lampes yi tàkk, immeuble yi jaar fii gauche droite, benn décor de béton ngay xool. Boo xoolee à 5 mètres doo gis, à 100 mètres mënoo ko gis. Ay mur ngay gis, ay immeuble, ay gratte-ciel, lampes yi tàkk, avions yi romb, oto yi jaar fii, camions yi klaxon yi fii. Mais loolu environnement boobu baaxul ci nit, du environnement wu nit. Environnement wu nit mooy àll bu verte, picc yi sab, odeuru ñax yi dina xeeñ. Loolu mooy environnement bi faj nit, di rafet xol bi, dund ko, jox ci moom équilibre, dindi énergie négative yi nekk ci moom, parce que ay énergie négative la.
Ah, mooy bi nga mujj a wax, mooy bu onde bi di onde yi di joxe.
Les ondes électromagnétiques, moom la ñuy wax les ondes cérébrales. C'est des énergies négatives yoo xam dafay nekk ci sa ruux.
Dama koo jox dëgg. Xam naa.
Comprendre.
Dama lay jox dëgg, xam nga lu tax? Man damaa dem ba nekk mag soog a dugg Dakar.
Kay.
Te moom xam na ni sunu jeunesse yëpp fa ñu dëkk ca Thiès, ay garab, ay picc. Ñun sunu kër Ay garab, tool la, ay picc, dem rëbbi àll ba.
Waaw, tool. Boobu nice.
Sama nijaay dugg dem ay Richard tool rëbbi.
Boobu nice.
Waaw, ñun dem àll ba rëbbi, ñun loolu la ñu xamoon.
Exactement.
Léegi da nga dem ba mag, sa métier indi la Dakar. Xam naa li nga.
Te li ma wax ni boobu ñun nice, benn stress amul.
Boobu amoo benn stress.
Continue, professeur.
Continuel.
Mais professeur, léegi stress, lan la mën a def nit? Fan la la mën a yóbbu?
Très bien.
Mën na la rey, wala mën na la feebar, wala mën na la dofloo, wala lan la stress mën a def nit? Donc kon stress mën na la yóbbu ci nga bëgg a xaru sans pourtant que yaa ngi xam ne yaa ngi xaru ji.
Mais bien sûr.
Ak lan?
Stress dafay tax nit ki xaru.
Ak ban?
Doyal ak lan? Doyal ci dund, doyal ci àddina complètement, bëggatu fi def dara. Dafay dem ba moom du gis booy wax, du dégg li ngay wax. Bu nit di wax moom déggatul li ngay wax lan la, parce que moom mënatoo koo waar ci Yàlla, parce que Yàlla moom sax quelque part daf koo xaw a mere secrètement, daa xaw a mere Yàlla quelque part, loo xam du ko feeñal, du ko feeñal. Donc kooku booy wax ak moom, du nekkul li nga koy wax mooy que ay góorgóorlu la, amal jom ak da ngaa ñàkk jom ak yooyu, mais li koy wax mooy muñal, bul tiit, day baax. Et puis actuellement nii ci Sénégal gi, suñu réew mi, loolu moo fi nekk. Nit ñi dañu paniqué, dañu monde ci dund ci benn monde boo xam c'est le monde de la peur. Mooy nit ñi dañoo tiit, seen fit yi dafa dem, dañoo jànnaxe, dañoo jaxasoo, dañ leen a gëmloo richesse, dañ leen a gëmloo la belle vie, alors que ay illusion la, ça n'existe pas. Dañ leen a gëmloo la vie existe, la belle vie existe, ñu gëm ko, xeeb li nga nekk. Parce que su ma toogee gis ñu wan ma waajoo xam ni kër gi palais la, piscine bi fii, papa ji Paris laay dem suba, donc man automatiquement li ma doon dund damay gis ni c'est nul. Kon man ndekete wala kaana la, kon man ndekete pauvreté laay dund. Mais parfois ngay voyage yi, nga romb ci tali bi, romb benn kër ci dëkk yi kaw yi noonu, ci àll bi noonu, nga gis benn waaye kër gu yaatu, calme, kenn nekku fa, nga gis borom kër gi teg basan ci buntu këram, jaaxaan tegale ay Soxnaam di ko attaayal, nga romb ko ñeeku, parce que da ngay xam ne nga romb ko sa oto, yow nga ñeeku, nga xam ni kii jàmm ji mam, tawfeex bi moom, yow amoo ko.
Moo la gën a féex.
Yow yaa ngi ci fitna, sa xol toogul, sa fit toogul, li la wër safu la dara.
Est-ce que
Actuellement la pauvreté nekkul loo xam ne lu réel la, la richesse nekkul loo xam ne lu réel la. Yëpp mi ngi dépendre ci perception nit ki. Xam nga jamono bi nga xam ne Sénégal néegu baraak da nga ko daan tiitaroo, ku am baraak da ngay tiitaroo, ñun diw këram baraak la. Mais bi mu demee ba borom pant ñëw, borom baraak nekk pauvre léegi. Mais borom baraak pauvre, luxe bi nekkoon ci baraak mi ngi ci ba léegi. Pourquoi yëgatul ni moom am na luxe léegi? Pourquoi mu considéré boppam comme pauvre? Parce que dafa teg bëtam ci leneen, booy borom pant.
Dëgg la.
Pourtant bànneex bi nekkoon ci baraak bi ak succès bi nekkoon ma nga fa ba léegi, mais moom moo ko gisatul. Mais borom pant bi, bi borom terrasse ñëwee, moom tamit mu nekk pour walaakaana, xeeb pantam bi, bëggatu ci dara. Borom terrasse bi la teg bët moo tax. Mais pant bi, luxe ba ci nekkoon ma ngi ci ba léegi, plaisir bi ci nekkoon mi ngi ci ba léegi, moom moo jàpp loolu. Borom terrasse bi, bi borom étage ñëwee, moom tamit mu jàpp ne walaakaana la, parce que dépendrul ci li nga am, mi ngi dépendre ci li ngay xaar.
D'accord naa. Temps bi
Bëgg naa laaj benn laaj de: lu tax stress am ñu muy wàññi?
Ndax mën na rey?
Am na ñoo xam ne da leen
Laajal ma ko ndax mën na rey tamit. Ndax mën na rey
Waaw, mu booleel boobu mën naa rey ak am na ñoo xam ne dañuy am stress di pata, am na ñoo xam ne dañuy am stress di
Jeex tàkk.
Waaw, am na ñoo xam bu ñuy stressé dañuy replier wu sur eux-mêmes. Maanaam dañuy dellu ci seen bopp rek, toog concentré wu. Léegi nag seen épanouissement, seen soulagement, ñu ngi ko jëlee ci lekk. Dañuy lekk rek. Dañuy lekk, dañuy am benn appétit bu incroyable. Lekk gu bëri googu nag moo leen di jox yaram. Ñenn ñi dafay couper seen appétit ak seen nelaw, dootuñu nelaw, dootuñu lekk bu baax. Bu ko defee dañuy maigrir.
Booba ma daloon man.
Waaw, yow booboo la daloon.
Man booba ma daloon man.
Voilà, day commencé di jeex, parce que am na koo xam ne moom bu angoissé woo, bu stressé, mënutul nelaw, mënutul lekk. Xol bi day metti guddi bëccëg.
Donc da ngay tiit. Damaa tiitoon man.
Da ngay tiit, sa fit bi da ngay nelaw ba ci digg, sa fit bi ni tëf, nga yeewu.
Ah, Tiit day indi stress.
Nelaw. Damaa tiit.
Waaw, tiit kay mooy premier stress, tiit la, la peur. Mais yooyu souvent c'est passager, parce que li la tiital bu jeexee, stress bi jeex. Bu fekkee ne sa stress tiit boobu rek.
Mais yow sa bos def na ay 2 ans.
3 ans.
3 ans.
Waaw, moment yooyu nag mën nga ci dund lu nekk, mën nga jàll ci barrière yi, mais comme tamit mën na la forger.
3 ans.
Mën na la tëgg, def la beneen nit bu gën a solide.
Parce que man dama wër adduna bi, man faju, parce que yéex naa xam ne stress la. Pour man feebar bu nekkoon ci man la. Parce que déjà du ma nelaw, déjà lu ma lekk léegi wàccu ko léegi. Su ma lekkee léegi damay wàccu léegi.
Waaw waay.
Benn médecin bu nekk Canada, Mohamed tama fa yóbbu.
Waaw, bi ñu demee Canada, waaw.
Moo ne ma dara jot la, parce que xool nañu bilan bi, sa yaram nice. Man su ma amoon sa lii nii damay daw ba fàtt. Stress moo la jàpp. Parce que da nga tiit, am choc. Choc bu moo la stressé. Donc tu laisses le temps faire les choses. Ne sois pas seul. Regarde beaucoup de films. Soo mënee féey ngay féey. Et tout et tout. Avec le temps ça va passer, ça va passer. Da nga dem seeti psychologue comme seen genre bi. Li lañ ma conseillé man.
Dafa bëgg nga évader.
Ci laa xam ne man stress, kon man li ma dal yëpp stress la.
Mais est-ce que stress dina rey?
Oui.
Ñaar rey tuuti ma dee man nga ma de man loolu moo tax ma bëgg ma wax loolu day rey.
Bare na looy gis ay ku am problème mu cœur. Jàppal ni, xamal ni 95% ci ñi gis ñu am problème mu cœur, stress moo leen.
Tension sax da koy joxe.
Mais tension.
Moo ma jox tension man.
Stress, scientifique yi dañu la mooy phénomène bi ñu war a combattre, mooy le fléau bi ñu war a xeex, parce que mooy base feebar yépp, cancer, hypertension, yépp stress daf la koy jox.
Wallahi azim.
Estomac.
Barke alxuraan.
Yëpp stress daf koy joxe.
Loolu ki am na
Parce que toxines yooyu muy wàccee ci sa yaram, acide yooyu di jógee sa cerveau bi, ay acide la yu bon, ay cortisol la.
Gis naa ko stressé ba tànkam neew yi.
Mais effectivement mooy cortisol yi ma lay
Parce que dafa yee beneen feebar ci moom.
Xam nga acidité yooyu bu xasee ba ñëw sa yaram, cancer rek, hypertension, problème mu valve. Sa cœur bi day yàqu, sa battement de cœur bi day, rythme cardiaque bi day accéléré, da lay jox ay cardiaque, da lay jox ay météo, ay AVC.
Lépp lay yee.
Mais kon kay stress mooy musiba àddina rek.
Mooy musiba bi, mooy la fléau bi nga xamante ni.
Di stressé ba cancer rek am na.
Mais bien sûr.
Day yee, da koy yee, day yee yëpp.
Parce que mu dafay nekk épicentre, cause yëpp lay mën a ñëw.
Goitre cancer la.
Boo stressé, lu bëri day commencé, da ngay manqué ay vitamines, dootoo lekk bu baax, dootoo nelaw bu baax. Loolu rek déjà feebar la lay joxal bu ne.
Waaw, wax nga dëgg, parce que nit ak ñu bëri naan es dafa stressé ba dee.
Voilà.
Dëgg la.
Mais bari lu bari ci nit ñi luy dee, stress moo leen rey. Parce que feebar ba leen rey, stress moo ko causé.
Allahu akbar. Waa stress bi ci place liggéeyukaay yi nag.
Mais bien sûr, lu place liggéeyukaay yi également aussi. Parce que place liggéeyukaay li tax mu sensible mooy dafa nekk yaakaaru nit ki, fi mu yaakaar ni fa lay dundee.
Ñu tëjee ko, waaw. Gars yi
Nit ki dafa gëm ni fii may liggéey nii mooy sama teraanga. Mi ngi toog bàyyi njaboot, bàyyi ay doom këram yoo xam ne añ ak reer ak ndékki bis bu ne ñu ngi koy soxla ci moom, ci liggéeyam bi la ko yaakaar. Moo tax kon liggéeyam boobu daf ciy tiit. Fitam du ci dal, xelam du ci dal. Day jàpp ne su ma ko bàyyee damay alku. Man su ma toogee benn mois rek bu ma fayeekuwul, fu ma jëm? Déjà yow li ngay fayeeku nii, yaa ngi chaque jour sous pression. Borom bitig bi fayegoo ko. Da ngay gis ni fin du mois bi day jot ci entreprise, ñu ne kaay leen jël seen salaire, nga gis ñëpp feebar. Maanaam fa kaay leen fayeeku, ñu tiit, parce que xam na ne bu fayeekoo li muy am.
Ñu bëri duñ bëgg fayeeku.
matul dara. Du ñu sawar.
Dëgg la.
Xam nga salarié bu weer bi soree ci lay gën a nekk à l'aise. Bu weer bi soree yorul dara.
Non booy.
Day firi. parce que Voilà.
Gan nga tey indi nga gan.
Waaw.
Tey indi nga gan.
Wallaahi.
Day gis ne amul problème. Parce que weer bi dee loolu, xaaral ba weer bi dee, borom bitig bi xaaral ba.
Waaw, mais bu weer bi di dee muy stressé.
Mais bu weer bi dee muy stressé.
Dëgg la.
Parce que li muy jot, bor yi mu am matu ko. Mënul fay bor yi. Te léegi nag li ci des ñëwagul, fayagoo location, jëndagoo ceeb.
Te këlee ngi xaar nga fayee.
Jàngum xale ya. Ñëw ñëpp ngi taxaw di la xaar fin du mois. Fay fin du mois jot nañu, ku nekk taxaw di ñëw taxaw di la jonko noonu la di la xaar. Nga avance ki nga amee loon 30 000, nga avance ko 15 000, naxanteeg borom bitig bi, borom ceeb bi, nga seet noo expliqué ak moom.
Ndeysaan.
Nangam nangam.
Est-ce
Donc angoisse boobu, stress boobu rek déjà.
Waaye li jar a sant Yàlla bëri na de.
Léegi nag kooku bu ñëwee ci liggéey boobu nag, liggéey bi menacé wu déjà, te mi ngi ak bor yu mu fayagul, dépasse suba amaguñ ko, mu gis ay menaces ci liggéey bi, dafay tiit. Donc nag dafay angoissé ci liggéeyam, parce que angoisse bi non seulement liggéey bi nii directement mooy yëkkati teg bi muy liggéey, du loolu, mais pression yi am na ku koy fenal ci patron bi, patron bi menacé na ko, ñu ngi koy wax ni ko yow boo deful ndànk, donc mu tiit, doo avancé wala dinañ la dàq wala nangam nangam, xel mi dalul. Boo demee ci entreprise yi, à 90 % entreprise bi, directeur bi li mu leen di gëmloo toujours mooy entreprise bi du dem. Loolu la leen di gëmloo. Day tëj parce que dama am ay bor, j'ai des dettes, je dois à la banque.
Day dolli stress loolu.
Directeur bi loolu la lay wax, parce que mooy tax yow dootoo tal yokkal ma, parce que bu ñu ne la entreprise bi day tëj, yow léegi dootoo tal yokkal ma, yow sa fit bi li muy toog mooy nu may def.
Fexe ba bu entreprise bi du tëj.
Moom loolu la lay tegal. Te entreprise boo dem ci àddina bi, loolu la lay wax: dama am ay bor banque bi, je dois à la banque tant de milliards, donc fu nekk nii man est-ce que du ma arrêté entreprise bi, du ma tëj, travailleurs yi dootuñu talati wax yokkal ñu. Moom mu nekk à l'aise. Léegi nag moom mu nekk ci ñaari peur yooyu, yaa ngi koy teg pression: est-ce que usine bi du tëj, liggéey bi metti na, fenkat baa ngi koy fenal.
Mais nag
Mais fu ñu bëgg a tëjee rek mooy la solution maintenant, parce que est-ce que Sénégal Waaw, Sénégal démb, non, par rapport, xam nga Sénégal démb ak Sénégal tey bokkul.
Lu dindi stress, solution.
Merci.
Sénégal démb y avait moins de stress.
Merci, très bien.
Wax nga ko léegi léegi. Sénégal tey y a beaucoup de stress.
Oui.
Ban démarche lañu war a def Ba jéem a taxaw sax delluwaat démb, wala nan lañ war a def ba mu apaisé wu, tane tuuti, ñu dund happy?
Waaw, xam nga dafay jafe nga am benn solution bu générale, parce que bokkuñu forme stress, maanaam ku nekk stress am ak la koy faj.
Dëgg la.
La koy dindi. Moo tax benn solution boo xam day général pour tout le monde dafay jafe. Waaye daal li nga xam ne benn solution boo xam mën nga wax ni ñëpp peut-être buñ ci góorgóorloo dina ñenn ñi dina leen faj carrément, ñenn ñi au moins dina leen wàññi, même bu fekkee ne seen cause stress jubóo àndut ak loolu. Mooy xoolaat seen environnement, dëkkuwaay, am temps de calme et wàññi tuuti téléphone, ordinateur, téléphone portable, et cetera. Loolu ñi ko créé, ñi créé les réseaux sociaux, ñoom nee nañ bàyyi leen ko, baaxul. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Ñi créé Facebook, ñi créé yeneen réseaux sociaux yi nga gisoo yëpp, ñoom seen bopp ñoom ñoo wax ni les réseaux sociaux dañu, le web a desservi l'humanité au lieu de la servir. Nee na ñoom réseaux sociaux yi dafa desservir ñoom, dafay transformer nit ñi ay zombies. Des zombies mooy nit ñoo xam c'est des morts vivants. Dañuy comme ni nga koy gisee ci télé, ay zombies yoo xam dañuy dox nii mais nekkatuñu. Te nit ñi loolu moo nekk si ñoom, dañuy dem ak ñëw nii rek mais nekkuñu.
Wallaay.
Da ngay dem rek xëy liggéey, ñëw wàcc, en tout cas reer, seetaan télé, bu nga tëdd nelaw, bu subaa nga xëy liggéey waat. Mais entre xamoo ci loo nekk, dundoo dara. Da ngay kay kay ngi dem di jafandu, di t'accroche, mais tu n'existes pas, tu vis pas. Da ngay accroché wu nii rek pour dem ak ñëw, parce que xamuloo sax looy xalaat, xamuloo sax lan nga war a def. Da ngay làmbatu rek, da ngay tâtonner. Yooyu yi koy def bokk na ci réseaux sociaux yu bëri yi, lumière bu bëri yi, donc onde électromagnétique yu bëri yooyu. Dañuy jëm a créer benn environnement, si c'est possible, bu stable.
Lumière yi. Lumière yi.
Bu stable, di génn parfois Ndakaaru. Ku mën a am na benn xale bu ñu ma indiloon boo xam ne France la juddoo, dafa dem bay wax day xaru et cetera. Mais bi dama ne yaayam ak papaam kii indi leen ko Sénégal, parce que de temps que mi ngay foofu day difficile. Mais bi ñu ko ne dañu ko yóbbu ci benn village, mu def fa 15 jours. Fan yii daf ma woon ni ma damaa bëgg nam mu ñëw ñibbi si waat, ñëwaat Sénégal. Parce que tout simplement dafa am jëm benn environnement xam amul benn onde négatif, parce que benn village la boo xam ne amul courant, y a rien.
Amul oto bu koy klaxonné.
Amul oto yi klaxonné.
Te moom loolooy problème Moom loolooy problème am.
déggul dara. C'est le silence. Timis dootoo dégg dara, bëccëg bi ay picc ngay dégg.
Kenn du may kenn añ, bu añ jotee ñëpp toogandoo.
Ñëpp toog lekk, nit ñi xàppi, ña fa nekk amuñu dara. Mais mu gis leen ñu am joie de vivre, kontaan, di dund, di fecc, di ree, di tëgg. Bu guddee lépp ni tekk calme. Bu tëddee da ngay boo seetloo, boo jógee Ndakaaru nga dem ci benn dëkk, da ngay remarqué yi mooy da ngay nelaw, da ngay lekk, da ngay teel a yeewu.
Man Man bu ma demee Thiès,
Dëgg la.
Waaw.
damay ndékki, di añ, di reer.
Billaahi.
Da nga koy mën. Boo nekkee Dakar doo ko
da ngay teel a tëdd.
Te fii Mën naa benn repas par jour.
Da ngay teel a tëdd.
Très bien, loolu moo la koy wan nag, environnement bi la, calme ba fa nekk la. Absence d'onde négatif yooyu la. Donc yooyu yëpp dafay contribuer ci calme nit ki.
Moo tax gars yi di wut ay tool.
Ñuy évadé.
Bu ko Yàlla may dem wuti ko.
Effectivement, ku mën a am ay tool nga am ko, boo ko mënul, ku nekk am nga village boo mën a dem. Nga dem seen dëkk, tëdd fa une semaine, 5 jours.
شكري لرب كريم من كان شكر